Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaa'ili fi kitaabihi al aziz: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa xaala subhanahu wa taala: fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baban yaalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a tedd, mu di nuyoo bu lislaam, mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi fii tey, mbokk yi, ci Dakar, ci école bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Buun, mu di école Serigne Bara Niang. Mu tuddee ko école boo xam ne Ahmed Sakhir Lo moom la ko tuddee, Ahmed Sakhir Lo li taxfiisil Quraanil Karim wa taalimil ulum li charia. Moom la tuddee li nga xam ne moom moo di école arabe bi nga xam ne fi la xale yi di nekk di jàng alquran. Bëri na ci ñoo xam ne mokkale nañ fii ci daara ji, dem ci yeneen daara yi gën a kawe. Kon mbokk yi, ñu ngi fi ñuy amal conférence bu am solo, conférence boo xam ne at mu jot dañ koy def. Ñu tekk fii nag ci at mi nga xam ne moom moo di 2015, fas yéene fee amal conférence bu am solo. Ñu ngi ko tàmbali tey nag. Gis ngeen xutba bu am solo boobu nga xam ne def nañ ko ci jumaa ji. Ki nga xam ne itam moom moo doon def xutba bi, moom moo di Oustaz Abdoulaye Sané. Oustaz Abdoulaye Sané itam nekk koo xam ne mën nañ ne moom moo di directeur école bi, ndax fi la nekk di jàngale li nga xam ne moom moo di école. Bokk na ci ñi nga xam ne itam dañuy jiite jumaa ji fii nga xam ne moom moo di ci école bi, ndax am na ay jumaa ju fi nekk. Bokk na ci itam ci jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Kon li nga xam ne moom la doon waxtaanee tey ci àjjuma tey, mu di xutba bu am solo boobu nga xam ne doomu aadama yi dañoo toll ci di ko dund, mu nekk loo xam ne itam lu am solo la, mu di ahamiyatul baraka fi xayaatil muslim, maanaam barkeel ci dund ak ab jullit bi, njëriñ li mu am, solo si mu am, maanaam di def dara mu barkeel, njëriñ li mu am. Kon loolu la doon waxtaanee. Te mbokk yi, mu mel ni ki loolu am na solo trop, ndax kenn ku nekk bëgg ngaa liggéey dara mu barkeel, bëgg ngaa def dara itam mu barkeel, nga gis la nga xam ne moom moo di njëriñ la. Kon loolu nekk na loo xam ne moom moo di lu am solo ci xutba bi nga xam ne moom la amal tey fii ci àjjuma ji. Incha Allahu rabbi, bu ñu xëyee samedi itam, dinañ fi amal waxtaan wu am solo woo xam ne dañ koy tënk, mu dem ci wàllu daara ji, ni nga xam ne noonu la ñuy dundee ci biir daara ji, li nga xam ne itam loolu la daara ji liggéey, ana fan la daara ji jëm ci ay projet am. Mu nekk loo xam ne itam lu amal njëriñ la askan wi, waaye lu amal njëriñ la ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir daara ji. Bu ñu xëyee li nga xam ne moom moo di dimanche itam, dinañ fas yéene amal conférence bu am solo boobu nga xam ne moom la ñuy amal fii ci daara ji, comme niñ koy defee at mu jot. Kon noonu lañ ko fas yéene defee. Télévision Mafatihul Bichri nag noonu la fas yéenee ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di programme bi ba mu jeex tàkk, comme niñ leen koy faral di defalee. Ndax ne wax naa leen, télévision Mafatihul Bichri télévision la boo xam ne islamique la, télévision boo xam ne lépp loo xam ne soxal na diinal islam rek, incha Allahu rabbi, ci loolu la ñuy def, ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy wax. Nañ fas yéene lépp, fépp foo xam ne islam moo ko tax a jug rek, dinañ dem wan leen la nga xam ne loolu lañ fa jugee. Noonu lañ fas yéenee toppee li nga xam ne moom moo di yeneen tari alquran yi nga xam ne day am fii nga xam ne moom moo di ci réew mi wala lu nekk bitim réew. Kon bu ngeen seetaanee rek, di ngeen am numéro yoo xam ne ci ngeen mën a jaar ba lépp lu ngeen xewle mu jëm ci diinal islam, Mafatihul Bichri fas yéene leen ko wan. Kon dinañ fas yéene ànd ak ki nga xam ne itam bokk na ci ñi nga xam ne ci daara ji lañ nekk, ñu saytu li nga xam ne moom moo di daara ji, xool li nga xam ne moo nekk ci biir daara ji, incha Allahu rabbi. Noonu lañ fas yéene ànd ak yéen nag ba dimanche ak jàmm fii ci télévision Mafatihul Bichri. Kon ki fas yéene ànd ak yéen moom moo di soxna Jamilatu Jaxate, ànd ak ki nga xam moom moo di sëriñ Xaadim Gueye Touba ak sëriñ Xaadim Gueye Jurbel ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh. Noonu lañ fas yéene ànd ak yéen ci programme bi ba mu jeex tàkk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba ci kanam, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci Buun, ci daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Ahmed Sakhir Lo, daara ji nga xam ne ki ñuy wax Serigne Bara Niang moom moo ko def fii nga xam ne moom moo di Buun. Kon ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo di sëñ Abo. Xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi, suñu paree moom la ñuy àndal mu wan ñu li nga xam ne moom moo di daara ji. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si, ñu ngi lay fay, di leen nuyu sa di leen ñaanal Yàlla si liggéey bu mag bi nga xamante ni moom ngeen def ngir tasaare lu baax. Fi nga xamante ni moom ngeen ñëw tey nag, moom la ñuy tuddee Daara Ahmed Sakhir Lo, nekk fii de si route de Boune. Mu nekk daara boo xamante ni doom la si daaray Kokki di nga xamante ni ak Cheikh Ahmed Sakhir Lo moom moo ko sos, sa kii di doomam di Cheikh Mokhtar Naar Lo nekk fa fi mu nekk nii. Ki nga xamante ni moom moo sos daara ji ngi ñëw tey nag mooy Cheikh Mouhamad Bara Niang. Moom mi ngi jàngi ko comme ni ma ko waxee sànq. Daara ji mi ngi ko sos 1995, le 25 mai 1995 si la sos daara ji. Waaye nag fii ngay ñëw ni nekkul ni foofu la daara ji tàmbalee. Xam nga rek l'islam moom noonu la. Am nit ki boo nekkalee Yàlla te itam bu lee liggéey bu sell la, léegi Yàlla da lay jàppandal, dina am commencement waaye yemukaay ba kenn du xam. Kon loola moom moo tax kuma fii nga ñëw tey nekku fii la commencé. Daara ji mi ngi commencé fële ñuy wax Buun. Fii sax Buun la, waaye benn côté si Buun bu dul fii foofu la commencé. Léegi mi ngi commencé si benn néeg, ñaari néeg daal si la commencé, yoo xamante ni benn mbokk mu wax bu ñuy wax ak Cheikh Abdoul Karim Gueye, dëkkoon fële sa Géejawaay, gaañ na léegi, Yàlla na ko Yàlla jéggal sa yërëm ko. Moom moo ko aaloon daara ji. Ñu dem ba jëmmi jamono, daara ji jamono boobu mi ngi commencé si benn góor ak benn jigéen. Léegi ñu dem ba benn jëmmi jamono, daara ji mu commencé di dolleeku ba xajatunu foofu. Léegi ñu ñëw fii si Sam-Sam. Léegi bi ñëwee foofu Sam-Sam, foofu itam dañ leen ko aaloon. Foofu itam ña nga fa amoon ñaari néeg, maanaam ñetti néeg daal lañ fa amoon. Benn pour jàngukaay la, yeneen ñaari pour tëdduwaay. Léegi bi nga xamante ni nekk nañ foofa ay jamono, lii may wax nii mi ngi nekk diggante 95 ba 2000. Léegi ñi bi nekk foofu si ay jamono, mujj gi dem ba foofu xat. Léegi ñu daal di dem, ñu daara ji xat. Ki nga xamante ni moo leen aaloon foofu Sam-Sam, aalaal leen beneen côté fële si biir Sam-Sam. Léegi bi mu leen aalee foofu, léegi foofu itam mi ngi nekkoon ñeenti néeg, non, juróomi néeg ak saal, juróomi néeg ak saal. Kon gis nga mbir mi ni muy commencé, mi ngi commencé si ñaari néeg, dem ba ñetti néeg, léegi ñëw nañ si juróomi néeg ak saal. Léegi bi ñu demee ba jëmmi jamono foofu xat ba luy tolloog atum 2000, c'est la Yàlla def ñu daal di am fii nag. Moom daara ji moo ko moomal boppam. Loola itam bi ñu fii door a ñëw, mi ngi commencé si daanaka premier étage daal la woon. Sa sax yéegul woon parce que raaxagun ko, raaxuñu ko woon. Niki noonu itam amul woon karo, dër bi sax dëruñu ko woon, dañ ko bétonné woon rek. Mais xam nga liy wane ni maanaam liggéey bu sell rek. Léegi ki ko sos, comme que moom defal Yàlla rek moo ko tax a jóg, moom xoolu si na rafet, xoolagu si na rafet, moom dafa jël lim am rek def si. Léegi nag bu ko defee léegi muy dox noonu, nekk si liggéey bi. Nga xam nga mbir mu baax moom boo koy sos dafay metti si commencement bi, parce que Yàlla dina la indil ay natt pour xool la ba xam yow, examen la ba xam yow li nga def gëm wax gëm nga ko wala déet. Ma noonu yëpp ay métit la yoo xamante ni ni mu amee si commencement wu daara ji si côté dëkkiin, ñàkk foo dëkk, noonu la amee itam si côté lekk dund, waaye dem si côté col. Yooyu yëpp ay natt la yoo xam Yàlla dina ko natt, da ko maanaam da ko examen ki nga xam moom moo sos daara ji. Léegi bi nekkee fii 2000, bi ñuy ñëw fii booba daara ji terrasse la woon. Léegi si kaw ñu jigéen ñi leen fa dëkkale woon, léegi si suuf góor ñi daal di fi dëkk. Mi ngi nekkoon si suuf, mi ngi nekkoon ñaari néeg, ñetti néeg ak saal. Si kaw itam noonu la woon. Léegi si kaw jigéen ñi, si suuf góor ñi. Léegi bi nga xamante ni nekk nañ foofu ay jëmmi jamono, bi ñu demee ba 2004, dañu Yàlla wërsëgal beneen côté bu nekk fële ñu koy wax Madina, ñu tuddee ko Madinatu Munawwara. Léegi ñu wàññi daara ji, ñenn ñi daal dem foofu. Loolu Yàlla def na man la ko Yàlla nattoo fi mu nekk nii pour ma gérer ko. Léegi loolu itam foofu itam incha Allah xam naa dinañ fa jaar pour ñu gën a xam. Kon loolu bokk na si daara ji ñu commencé. Léegi fi mu ne nii boo xoolee fi mu nekk nii mi ngi nekk deuxième étage si côté góor ñi, Waaye nekk parti boo pàcc boo xamante ni moo gën a yaatu bi nga xam ak bi fi nekkoon. Léegi si côté bi itam léegi am na léegi daara jigéen ñi, parce que bi ñu door a commencé jigéen ñi ñoom ak góor ñi ñoo bokkoon, jigéen ñi si kaw la nekkoon. Waaye léegi fi mu nekk nii jigéen ñi dañ leen a séparé, ñoom itam côté bi ñu dëkkee mi ngi toll si troisième étage. Léegi noonu la demee daal, di dem di dem di dem noonu, ñu dem ba jëmmi jamono itam booba waañ wi ñu ngi doon ko doon toggee si biir daara ji. Waaye ñu dem ba jëmmi jamono affaire bi xat si biir, Yàlla wërsëgal ñu si beneen côté bi ñu ko tuddee waañ wi, ñu mi fee xam naa dañ fa jaar. Léegi foofu la ñuy toggee. Léegi moom kër spécial lañ ko jagleel si suuf gi fii dem foofu la waañ bi nekk, si école si kaw première ak deuxième. Loolu itam loolu bokk si école bi franco bi nga xam ne ku mokkal ba pare foofu ngay dem daal di jàngi. Ñii dégg ni ko noonu tam bi ñu demee ba nga xamante ni si même si 2002 Yàlla wërsëgal ñu ñu dem ba gis ni xale yi mag yi war nañ dem di julli ji dem jàkka ja. Yàlla wërsëgal ñu mën a taxawal jàkka foofu itam. Jàkka ji mi fee si gannaaw dinañ fa dem nga xool. Si kaw noonu itam foofu itam école la franco bi pour ñi nga xamante ni mokkal nañ ba pare, foofu la ñuy jàngee lu mel ni arabe wala anglais ak français ak informatique yëpp dañ koy jàng, ak informatique yooyu yëpp dañ koy jàng. Léegi ni ki noonu itam duñ demee ba jëmmi jamono, xam nga jamono neexul te itam ñi bëgg a jàng lu bari na, yaa ngi dégg. Te itam daara ji fi mu nekk nii bërëb yi ni nga koy gis nii ak ni mu yokkoo nii yëpp nekkul lenn loo xamante ni daa am kuy jóge sa bitim réew di financer daara ji wala si biir réew mi. Donte nag soxla nañu ko waaye amul. Li tax bâtiment yi taxaw fii yëpp moom mooy sellalug sëñ bi ak góorgóorloom, lu mu am rek mu def si daara ji bañ a xeeb. Loolu moo tax yenn saa yi nag ku ñëw gis daara ji bâtiment yi bari, boo xamul da nga naan fii dafa am ñu leen di financer nekk, waaye loolu amul. Li parents yi di indi ñu koy dundale xale yi ak lenn yi nga xamante ni defal ko Yàlla yi ñu ngi koy defal daara ji si biir réew mi, yooyu la sëriñ bi jël dajale ko du ko da maanaam jël ko defal ko si biir daara ji. Loolu moo tax bâtiment yi di dox ba tollu fii nii.
Daara ji amul luy dund loo xam ne day génn xaalis lu moom.
Waaw, am na loo xamante ni lu moomal boppam la, waaye loolee itam ba léegi nii mi ngi jóge si maanaam kenn jógewu sa àll ba daal ñëw defal ñu ko. Kenn jógewu sa àll ba ñëw defal ñu ko, maanaam góorgóorlu sëñ bi ak seet pexe yu muy jaar ba liggéeyu lislaam gën a taxaw. Loola moo taxaw loolu. Loolu bokk na si moom mooy boulangerie bu jëkkoon fële sa jak saaw lañ daan dem di fa jële mburu xale yi di si ndékki. Waaye léegi dem nañ ba Yàlla dimbali ñu am nañ boulangerie. Loolu itam mi ngi fële, xam naa ne dafa dem nga xool. Léegi daa xale yi foofu la ñuy jëlee mburu mu doy. Léegi buñ jëlee ñoom li buñ jëlee par li des après ñu jaay ko, loolu duggal si biir daara ji. Waaw, loolu duggal si daara ji. Si tënkagun daal, si tënkagun loolu moom mooy daara Ahmed Sakhir Lo daal, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abo Niang. Kon xam naa dañuy dugg rek seet li nga xam ne moom moo di daara ji. Comme nañ leen ko waxee rek, télévision Mafatihul Bichri télévision islamique loo xam ne lépp loo xam ne ñor na diinal islam rek ñor na télévision bi. Moom moo taxoon ñu di topp li nga xam ne moom moo di daara yi, di leen wan li nga xam ne loolu moo nekk ci biir daara yi. Du ñàkk itam ñi nga xam ne dañuy seetaan ku ci bëgg a am ay numéro daara ji ngir ndimbal yoo xam ne dafa war a jóge ci daara ji, ndax ni ma déggee daara ji moom soxla na ay ndimbal, ndax li fi nekk ci ay ndongo macha Allah te seen moyen bopp la ñuy demee. Kon xam naa dañuy dugg biir secrétariat rek tàmbalee foofu xool li nga xam ne moom moo nekk ci biir daara ji nga xam ne moom lañ tuddee daara yi Ahmed Sakhir Lo, ki nga xam ne moom moo di Serigne Bara Niang nekk fii di saytu xale yi di leen jàngal alxuraan ak ñi nga xam ne ñooñu la àndal. Kon xam naa sëñ Abo dañuy ànd ak yow rek dugg nga wan ñu daara ji.
Fii mooy waañ wi, fii mooy fi nga xamante ni pour donga yi si leen leen di toppatoolee seen wàllu lekk lu jëm si wàllu añ ak reer ak ndékki. Léegi gis ngeen bane yi ngeen di gis nii, boo ko gisee di nga xam ne daara ji nekkul daara ji tuuti, nekkul daara ji tuuti. Bu jëkkoon si waañ wi la noonu, si biir daara ji la waañ bi nekkoon, ñu doon toggee ay gaz yu ndaw. Waaye léegi dem nañ ba nga xamante ni léegi loolu mënatul a nekk, moo tax ay gaz yu mag la ñuy kiyee léegi, moom la ñuy toggee léegi. Ni ki noonu tam gis ngeen mbana yi yëpp chaque jour lu mu tuuti tuuti dinañu taal 18 cin, 10 cin ak dinañ ko taal chaque jour. Ni ki noonu itam gis ngeen Yàlla def na léegi si xéewal gi mu defal, léegi am nañ frigo bu mag boo xamante ni chaque weer sëriñ bi dina jima wut ay quelque maanaam nag daal di koy denc si frigo bi. Léegi bu ko defee xale yi di si xéewlu, li ngeen jàkkaarloo nii si la bokk. Waaye loolu ànd na loolu lépp, yooyu yëpp nag Maanaam góorgóorloom la rek, waaye nekkul ni daa am kuy jóge si biir di ñu ko defal. Kon ba léegi nii ñu ngi dañuy di soxla ndimbali daal, dañuy soxla ndimbali. Léegi ñii di defar ñii ñoom, waaw, si daara ji lañu bokk. Waaw, si daara ji lañu bokk, fi la ñuy jàng, si daara ji lañu bokk. Waaye nag tey comme que jànguñu rek moo tax ñu jël si daara ji ñu ko defar. Waaye dafa am keneen koo xamante ni moom liggéey lii lay liggéey daal, nekku si biir daara ji, moom la ko daan defar ñu koy fay. Waaw, jigéen ñi nekk fii di togg itam, ñoom itam dañ leen wutal sax kër spécial fële. Ñu ngi war na toll si 29. Léegi ñoom la, ñoom ñoo féetewoo côté waañ wi, doona am fee kër spécial. Ñoom seen yitte yëpp daal moom mooy fexe ba xale yi lekk bi neex, xale yi lekk ba suur. Ñoom léegi loolu rek mooy seen liggéey. Soxna si, fii itam mi ngi bokk si daara ji. Léegi ak yokkute la goo xamante ni moom ren lay door a pare si atum 2015 mi. Léegi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa féete, ñoom ñooy jigéen ñi, ñoom ñoo féete. Léegi ni nga ko gisee nii ay dawra la daal, maanaam dafa am première, deuxième ba troisième, côté bu nekk ak ña fa tudd, ak ña nga xamante ni ñoom ñoo fa féete. Léegi boo xoolee si bunt bi, ñu ngi si bind benn tur, mooy soxna Fatima Fall rahimahullah. Kooku mooy ki nga xamante ni moom mooy yaayu sëñ bi sant samp daara ji, sëñ Baara, Cheikh Mouhamed Bara Niang. Ñaan Yàlla, Yàlla jégal ko sa yërëm ko. Moom itam loolu moo tax mu tudd ko place bi pour léegi ñu koy mën di ko fàttaliku bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ bi, fii itam mi ngi bokk si daara Ahmed Sakhir Lo, waaye fii wàllu gi fi féete moom mooy lu jëm si côté franco bi. Maanaam xale bi bu nekkee si biir daara ji, bu ñëw door a ñëw si daara ji, alxuraan lay jëkk a jàng. Bu Yàlla defee nag mu mokkal ko nag, léegi si lay ñëw fii si école bi, si franco bi, pour war fee jàng ñetti langues yi, lu mel ni arabe, kii arabe, français ak itam ak anglais, ak même informatique itam daf koy jàngaale daal. Léegi fii moom mooy bureau bi, fii mooy maanaam mooy direction bi daal. Waaye lii kese nekkul école bi, am mooy bâtiment bi ñu njëkk a dem foofu itam si école bi la bokk. Waaye ñoo xam ni daara ji nekkuñu alxuraan kese la fiy jàng. Xale bu ñëwee alxuraan la jëkk a jàng, waaye bu ko mokkalee léegi day ñëw si franco bi pour nag jublu si jàng ñetti langues yi ak lu jëm si informatique ak lépp nag loo xamante ni nit ki, jullit bi war na ko soxla si dundam. Lu si jàppandi rek, bu soobee Yàlla xale bi daf koy jàng fi, incha Allah.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Mi ngi bokk si li nga xamante ni daara ji moom moo ko moom, muy jàkka ji. Maanaam mi ngi bokk si daara ji. Ñi nga xamante, xam nga, am na ay daara ji, am na ay xale yu mag yoo xamante ni Yàlla def na ñu majeur, Léegi moo tax bi ñu demee ba jëmmi jamono, sëñ bi xalaat ni daara fu mu nekk jàkka war naa nekk si wet ga. Léegi loolu moo tax bi ñu demee ba 2002, bu ma juumul, si lañ sos jàkka ji. Léegi bu ko defee xale yi mag yi fi la ñuy ñëw di jullee si pour tàggat leen si julli daal. Bu fekkoon nag am na lu ko gën a yaatu, ñoom ñëpp dinañ mën di génn, waaye comme que amuñu lu ko gën a yaatu, moo tax ñi gën a mag si ñoom rek ñoom ñooy ñëw di jullee fii, ñeneen ñi ñoom ñu daal di jullee si biir daara ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci daara ji nga xam ne moom moo di daaray Ahmed Sakhir Lo, ki nga xam ne moom moo fi nekk di jàngale, initié daara ji moom moo di Serigne Bara Niang. Ñu ngi fii nga xam ne moom moo di secrétariat bi, fekk fi ki nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Faye, moom moo nekk fii ci wàllu secrétariat bi. Maanaam képp koo xam ne da ngay dugal sa ndongo fii ngay jaar, wala ngay fay fii ngay jaar, lépp loo xam ne warlu na ci école bi rek ñu ngi ko tënk fii. Kon sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay. Waaw, ñun ñooy jokkoo ak waajur yi, maanaam fii mooy direction bi. Ñun ñooy jokkoo ak, ñoo dox diggante waajur yi ak daara ji. Waaw, maanaam fii lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu fay la, fay bi fii lañ koy defee. Ñooy jokkoo tamit ak waajur yi, information yi ñuy soxla, inscription yi, yooyu yëpp ñun ñoo koy kii, ñun ñoo koy def. Inscription bi fii 35 000 la. Waaw, mensualité bi 18 000. Waaw, góor ak jigéen ñëpp a tolloo fii, ñëpp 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 ñoo tolloo fay. Ñi mokkal di dem ci franco arabe bi ak ñi mokkalul ñëpp benn fay bi benn la, 18 000 la. Waaw, inscription bi 35 000 la. Waaw. Waaw, en gros daal daanaka loolu moom mooy suñu kii, mooy suñu liggéey. Déedéet, bu fekkee na problème mu jàng, bu fekkee na programme mu jàng bi la, moom sëñ bi moo ko yor. Waaw, maanaam wala pédagogie yi daal, jàng beeg yëpp, loolu moom moo ko kii, moom moo ko yor. Waaw, ñun inscription bi ñun ñooy def inscription bi, fay bi tamit ñun ñoo koy jël. Maanaam tamit bu sëñ bi soxlaa benn parent d'élève wala kii, wala parent d'élève bi tamit soxla ci daara ji, ci ñun lay kii, ci ñun lay jaar. Lépp loo xam ne tamit dañ koo war a informer parent bi aussi, ci ñun lay jaar daal, ci ndigalu sëriñ. Léegi xanaa luñ ciy dolli, comme xale yi dañ nu ñu leen di dañ leen kii, nu ñu leen di gérer, c'est automatique. Maanaam fii ci machine bi nii, comme ci wàllu fay yi ak tamit gestion xale yi, nga xam ne comme par exemple bu ñu soxlaa numéro téléphone kenn ak yooyu yëpp, ci programme bi la ñuy kii, nu xale yi toll, boo kiiyee tur wi wala kii, mu génn la numéro téléphone bi. Non, nekkul par internet sax, moom c'est local, logiciel la rek nga xam ne moom mooy gérer xale yi, nga xam xale yi ku ci nekk kii am, état civil am lépp a ngi fi, maanaam date de naissance am ak adresse am ak turu waaju, santam, numéro téléphone yi yëpp a ngi fi. En même temps aussi fay bi tamit lépp a ngi fi, nga xam ne bu parent bi soxlaa fi fayam toll, am na xam boo fa duggee fayam lépp mën nga ko wax, année bi yëpp, jour yi mu fay, saa yu ñëwee ñaata la fay ak yooyu yëpp, état bi yëpp daal nga dem kiyal ko ko daal, defal ko ko, parce que loolu ci yombal liggéey bi la bokk daal.
Fii yow rek yow yaa fi nekk?
Déedéet, fii man maa fi nekk, man ak sama ñaari collègue, kenn Moussa Jingali ak ki nga xam ne mooy caissière bi, muy Salimata Cissé. Waaw, am na caissière, waaw. Léegi man ak Moussa Jingali ñun ñoo nekk fii, nga xam ne même bu ñuy fay ñun ñooy bindal kii bu après mu dem verser ci kii bi daal. Mais ñun ñaar ñoo bokk liggéey bi, liggéey bi benn la, waaw.